أميمة برة بيضاء وعاتكة أروى أشقاء عبد الله فاغتنم.
من السلف والخلف، الخلف فيها مأمون والسلف فيها ميمون. وجعلت من أسراد الجنس البصرية حقه في الله وحق الله فيه، وبهذا حدمت الروح. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات في البقعة المبارك، نحييكم جميعا بتحية الأهل الجنة في الجنة، تحية من عند عليف ولام ثم لام وهاء جل جلاله سبحانه وتعالى. إلا سميدئنا سيد تب تبهم أو سيد لب لبهم أو سيد سر سرهم، ميم وحاء ثم ميم ودال صلى الله عليه وسلم. أقول من بعد افتتاح قولي بحمد ذي الطول سديد القول: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi fi daje, mbokk pas-pas, mbokk diine, nga xam ni yonent bi nee na uqwatul diin aqwa min uqwati tiin wa nasab. Yonent bi nee na doon ay mbokk ci diine moo ëpp ci doole ci Yàlla doon mbokkum geño takkan ko bokkal doonul jullit. Yonent bi nee na ki nga bokkal diine moo ëpp doole ci yow. Te mbokku diine ñoo daje ci tànt bi, mbokku pas-pas, mbokku xadara. Ñu di leen nuyu ci baat yu tedd yu sell yooyee, Sayyiduna Muhammad mi ngeen tuddee seen daayira bi ne sopp nabi. Dafa toog ci jotaay, benn saxaaba ñëw ne assalaamu aleykum, yonent bi ne asara. Am beneen saxaaba bu ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatuhu, yonent bi ne isruun. Am beneen saxaaba bu ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu, yonent bi ne salaasuun. Seydina Omar ne yonent bi lan nga jublu ci ñetti wax yooyu? Yonent bi ne jullit bu nuyoo mbokkum jullitam ne baat wax baatu assalaamu aleykum mu yem ca, am na fukki yiw. Waaye ki tërëdi ba àgg ci wa rahmatuhu am na 20 yiw. Ki rakkaaju dab nekk ba mu àgg ci wa barakaatuhu am na 30 yiw. Kon ndeke jullit léppam yiw la. Fa tabaarakallaahu, kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci jotaay bu tedd bii nga xam ne diir bi ñu toogee ci tànt bi ba léegi lu fi waay noyyi bokkul ci sa dund, bënis la. Mooy la yonent bi waxoon, wa ida marratum bi riyaadil janna farta'u. Mooy jotaay yi lépp luñ fi noyyi rek bokkul ci suñu dund. Tabaarakallaahu, ñu di leen ndokkeel ci weeru koor bu tedd bu sell bii nga xam ni Yàlla waxal boppam ci xadiisu xudsi, as-sawmu lii wa anna ajzi bihi. Yàlla nee na koor maa ko santaane, waaye may fay ñi ko def. Lu Yàlla di fayal boppam nag loola rëy na, te weeru koor Yàlla nee na moo koy fayal boppam. Danga ciy gis ay mbir yu bari nekk ci biir weeru koor gi: gaaw a merak, gaaw a xuloog, gaaw a dóor xale. Yooyu yëpp danga koy gis ci weeru koor gi, te lenn rek ko ko waral muy xiif. Ki ñuy wax xiif rek ko ko waral. Léeg-léeg weeru koor du jot, Ab xale nekk ci kër di yëngal kër gi di def lu ne, kenn du mer nekk, kenn du mer. Mais lan moo tax weeru koor gi bu jotee xale yi bu ñu defee lu tuuti rek ñu dóor leen loxo? Loolu la ñu war a gëstu. Parce que boo xiifee da ngay gaaw a mer. Te pourtant jullit bi war naa mën a contrôler boppam ba bu xiifee xam fa muy teg tànkam, xam nu mu koy defee ci diggante mook ñi mu nekkal ak boroomam. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla barkeel. Nuyu mbooloo mi yépp nekk, waaye di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi sunu woy juru bopp di suñu baay Alxaaji Alioune Mbay. Fa tabaarakallaahu, Sëriñ Cheikh nee na ma déggee ko ci sama sang bu tedd ba Alxaaji Masilla Kan, yal na Yàlla gën koo sàmm. Sëriñ Cheikh nee na góor ga dañu doon waxtaan ci mbooloo, waaye bu ñu nuyoo ba agsi ci moom ci turam la ñuy jaar te dem na màkk. Mu ne nee leen diw ndax daf may iñaanee sama aj, ndax mësuma wax alxaaji. Sëriñ Cheikh nee na góor googu tontu ko. Sëriñ Cheikh a ko nettali, waaye ñu bari dañoo foog ni Sëriñ Cheikh a ko wax, mais daf ko nettali góor gu ko defoon. Ne góor gi ne ko moom it iñaane na yonent bi ajam lool, ndax mësuma koo dégg mu ne alxaaji Muhammad. Waaye dem Màkka ku ko def rek boo koy woo wax ko alxaaji, ndax dafa metti ak yiw ba ca nit ki jëlee ak teraanga ba ko yonent bi defal, wax ko alxaaji. Kon way jur bu tedd bi ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel bu baax a baax. Wóor na ni ni nga mel ci ñun ci cofeel, noonu la ñu mel ci yow. Ñun daal wali kabidun maqruuxa may yabiuni biha kabidan laysat bi zaati quruuqi abaha alayya nnaas laa yashtaruunaha wa man yashtari za illatin bi saqiiqi. Waaw, fa tabarakallahu, ñoo ngi lay ziyaar bu baax. Di nuyu Sëriñ Sidi Ahmed Sàmba la wala Mbay la Saw, tabarakallah, dama foogoon ni sax Sàmba la, dama ci narul woon jaar. Ñu di ko nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di ko ziyaare. Fa tabarakallahu, sang bu tedd bii di Amady Mbay, même bu defoon direct rajo bi ci sama loxo dama koy jël jox ko mu tijji, faf mu def li nekk sama xel. Tabarakallahu, ndax xam teraanga. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel bu baax ci weeru koor gi. Di nuyu suñu way jur yu tedd yi toog, tabarakallahu, di leen ziyaare bu baax. Nuyu Sëriñ Seex Ahmed Tidiane Ndiaye, ku ma dimbali la ca Morola, programme yu bari fa tabarakallahu, bu ma ci mënta dem rek moom mooy dem taxawee ko. Bu ma mën a dem it, bu ma ñëwee toog naa ko jox mu waxtaan ba noppi ma door a waxtaan. Fa tabarakallahu, muy jëmm ju baax, di suñu rakk, di suñu lépp. Nuyu bu baax ñi doon tagg Sayyiduna Muhammad. Sëriñ Mansour moom tey dafa daanal ñépp. Waaw, tey moom dafa daanal ñépp ci tagg yonant bi. Gis nga yonant bi boo koy tagg, way wi bu amee ruux rek dal ci ruux. Waaw, tagg yonant bi dafay am ruux. Kii tagg yonant bi moo war a njëkk a daanu ñi koy déglu. Wallahi góor gi nee na tuur na rongoñam tey. Waaw, ñaar nga am, tuur nga rongoñam ci yonant bi, tuur sa rongoñu goro. Ndeysaan, loolu nekk na yokki nobel, tabarkalla. Yàlla na Yàlla barkeel. Ñu di ko nuyu bu baax nekk, di suñu lépp nekk, sëñ Mansour. Waaw, léeg-léeg Mansour daf may yéem, dafay indi nit kër ga sax, ma jëflanteeg nit ki ba pare bind li may bind, kooko du ñëw, la mu bind des foofa rek ma bàyyi ko fa. Bu ñëwee ma ne ko li ma bind loon diw ba léegi moo ngi fi, mu ne man dama fi dul inditi kenn sax, waaye xolom moo ko dul àttan. Balaa moo yàgg rek nga gis ko mu téye loxol nit ñëw ak moom. Tabarkalla, bëggul kenn nekk ci jafe-jafe. Bu sañoon képp koo xamante ni moo ngi ci jafe-jafe rek teel caa génn. Mansour xolom tabarkalla, nit ku yiiw la daal, nit ku yiiw la. Li sëñ Amady wax sànq ci biir waxam, nit ku yiiw. Waaw, dañ koy xamee ci kanamam, nit ku yiiw.
Waaye bandi piir nag mën nga koo xamee ci kanamam. Ñaar yépp alquran a ko wax. Siimaahum fi wujuhihim min asri sujud. Waaye yuraful mujrimuuna bi siimaahum. Waaw. Fa tabarakallahu sëñ Mansour, ñu di ko nuyu bu baax caam, di ko ndokkeel, di ko ziyaare ci bis bi, ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala, yal na ko Yàlla sàmm. Bi muy way fa tabarakallahu dem na ba Seydou mi daanu tabarakallahu taxaw ci taabul bi di ko baatare. Tabarakallahu, gis nga ku bëgg li ngay dese ci xaalis barkeel, del am looy dugal ci géewu Sayyiduna Muhammad. Waaw, ku koy def ku mu doon loo dese mu barkeel. Léeg-léeg sax nga dégg nit ne man xaalis du taxaw ci sama loxo. Na nga bàyyi sa xel bu baax, ndax géewu yonent bi yaa ngi ciy def. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko. Loolu nag li koy faj yomb na, mooy bul dencati xaalis côté bii. Ku koy dencee ci duraat, xaalis du taxaw ci sa loxo. Xaalis góos lañ koy dencee. Ma wax la ko, xam-xam la nekk, dama ko wax nii rek romb, mais xam-xam la. Waaw, boo ko defee ci kalpe sax, dencal côté bii. Waaw, del dencee côté bii, ndax côté bii day gaaw a génn. Duraat mooy génnee. Waaw. Waaw. Nee na Sëriñ Issa Touré dañoo toog, am ñu ko jox xaalis, mu jël benn def fii, jël beneen bi def ci beneen côté bi. Mu ne xam ngeen lu tax ma def ko? Lépp lu ma def fii moomu ma ko, lépp lu mu def fii nee na moomu ko, ci jaam yi la jëmaat. Mu ne lépp lu ma def fii maa ko moom. Waaw, te na ngeen di seetlu nitu Yàlla yi, sëriñ si, boo leen joxee àddiyee, li ci ëpp bu ñu ko nawee lool te xam li ngay liggéey lew na, ci côté bii lañ koy dugal. Mais buñ ko xamul rek fii lañ koy bàyyi, joxaat ko jaamu Yàlla yi. Tabaarakallaahu. Moo tax ku koy def ku mu doon, ku bëgg it xaalis du la yomb, ku bëgg it xaalis di la yomb, sëñ Mansour, da ngay fekk meer buy jaay caaf di xaar 5 dërëm, nga jox ko 5000 francs, jël ñaari mbuus dem. Billahi wa sarafil quran, ku koy def xaalis yomb la. Fekkal koo xamante ni li mu toogee rek yaakaaru ci lu dul ay 5 dërëm, ay 10 dërëm, nga yeewi ko ca bis ba seet.
Seydi Abubakar daan nga séddale loolo.
Seydi Abubakar daan nga séddale.
Xalifa yaay Daba Njaay. Seydi Abubakar daan nga séddale
Sëriñ Babacar Xalifa yaay Daba Njaay. Seydi Abubakar daan nga séddale loolo.
Lay lay la la, lay lay la la, man dey waar naa, kenn du Sëñ Babacar séddale.
daan nga Xalifa yaay Daba Njaay. Seydi Abubakar daan nga séddale loolo.
Jekk ji mbay jekk
Way dafa jekkaale fu jekkul woon,
ku ku la rey jekko di daanati nga séddale loolo.
Ay way Seydi Abubakar daan nga yaay borom leer yeey.
Jërëjëf sëñ Mansour Thiam. Góor gi dafa ne ma baamtuwaat wax ji. Ku bëgg xaalis di la yomb, da ngay fekk koo xamante ni jaaykat la, ay 5 dërëm lay xaar, wala 10 dërëm, wala 100 francs, nga yëkkati 5000 francs teg ci loxoom, jël ci njaay mi lu tuuti dem ak moom. Nga ne ko loolu maa la ko jox. Billahi, boo ko defee te Yàlla tax, balaa ngaa dugg kër ga téye lu ëpp 5000 francs, parce que xolom seddaayu xol boobu rek, gis nga fi nga ko fekk ak fi nga ko yóbbu, seddaayu xol bi rek ñaan la te ñaanagul. Wala nga dugg ci kalandoo paasal ñépp te xamoo kenn. Mbaax mbaax yooyu ku koy topp lool laal mu yomb. Wallahi. Wala ngay dem Dakar, xam ni Pikine ngay bàyyeekoo wala Géejawaay, Luye taxi yow kese ci biir, mais trois places yi ci ginnaaw, pourtant boo amoon ñoo waxaale ci arrêt bi, mën nañ cee dugg, nga yóbbaale leen fa ñu jëm, nga continuer fa nga jëm yow. Mais kenn ci taxi ba Dakar, man da dafay diis ci man. Mbaax mbaax yooyu ku koy def ku mu doon, billahi di nga yokkeeku. Ak koo xamante ni booy maye tàmbaleel ci 2000 francs jëm kaw. Maga ma ko wax de, lii may wax nii maga ma ko wax te gis naa ci njariñ. Wa tabarakallahu, di nuyu bu baax Haji Amadou Mbay Maodo, di ko ziyaar bu baax, di ko ndokkeel. Moom fa tabarakallahu nit ku yiiw la, loolu mën nañ ko wax, nit ku yiiw la. Te fa tabarakallahu Yàlla dimbali na ko ñiy tagg Sayyiduna Muhammad te door a dugg ci géew gi, def leen di dimbali heure bu nekk ci kàddu. Nit mën naa wax ak yow benn kàddu mu njariñ la ba yowmal qiyaam, waaye mën ngaa déglu ku xamul àdduna mu wax ak yow benn kàddu mu yàq la ba yowmal qiyaam. Waaye moom mii Yàlla dimbali na ko ci kàddu. Allahuma la adur, Yàlla na la Yàlla sàmmal boppam ci barke Sayyiduna Muhammad. Di nuyu bu baax Sidi Mele, du Sidi Sàmba. Sàmba, man dama bëgg tànt bi yépp doon sama turandoo. Xanaa Sàmba mi, gis nga baas bi bi muy ëpp sànq ba léegi dafa am lu sama xel dem. Maam Góor Géey moo amoon conférence tombe weeru koor. Yàlla xam na ko, ñiy tagg yonent bi, tagg yonent bi ba pare, ma war a jël waxtaan, ngelaw li ëpp, muy waaj a taw. Baas bi comme nii la nekkee ci biir ruq, mais baas baa yëkkatiku nar a dem. Gis nga ustaas yeeg woykat yëpp, ñëpp futteeku téye ci cib yi pour mu bañ a dem ci kaw. Affaire boobu keroog Mansour mënuma koo fàtte, fu ma toogee ci baas mu ëpp rek sama xel dem ca. Wallahi am ku ci sol caaya boo xamante ne yaakaar naa 10 mètres la, caaya gaa ngi direeku, moom muy xëcc baas bi, baas ba koy yóbbu. Gis nga ñëpp dañoo mujjee bàyyi baas bi di ree kooku. Loolu kenn xamut lu mu. Waaw, ñaar saa yu ma ko gisee rek sama xel dem ci ñaar. Beneen bi mooy fu ma gisee xale yuy simb rek ma ne leen xamoo leen li ci ne simb. Léeg-léeg ma seen ay xale di ko def, ma ne leen fa mu jeexee ngeen ko tàmbalee. Waaw, simb laay doonoon naa fi gaynde, Yàlla xam na ko. Seet taa Sadio miy simb moom la ñu daan toppandoo Tëngéej ca daara ja. Waaye Amadou kenn mësul gis loolu wallahi.
Oustaz, la moo tax nga bàyyi simb?
Wallahi moom lay bëgg wax nii, dama koy waajal nii, Yàlla xam na ko. Amady simb baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla xam na ko. Gis nga bi ma masqué woo ba génn taxaw, xam nga dama gàttoon am yaram, entraîné nekk ba jàpp génn taxaw. Xam nga gaynde balaa ngaa daw da nga naan di tiital nit ñi. Ndaka sama bopp laay rey te yëguma ko. Comme maa ngi jàkkaaroog naaj bi, sëñ Mansour, naaj bi nii laa doon def pour gis gaa yi. Ndeke am na ku soxor ku nekk ca groupe ba, baaru feer yi bu toll nii, wallahi bëccëg bu toll nii, feeru tabax yi la waa ji jël sànni ko. Wallahi gisuma ko ndax naaj bi. Mais bi mu agsee Yàlla andi sutura ba jameewul nii ci sama gémmiñ, mais nii la dalee. Dafa dal rek ma dëpp sama loxo, rongañ ba daanu di effacer rongañ mi, di effacer masque yi. Gaa yi topp ba may jooy, ñu naan gaynde gaa ngi jooy. Ma jiit lant ak ñoom ñuy ñibbi nag, ma naan hee hee, ñu naan gaynde gaa ngi jooy. Mansour Wallahi bëñ boobu dama ko mujjee dindi. Wallahi, ah wallahi Yàlla xam na ko. Ñu jiit la ba àgg kër ga, sama sëriñ ne ma lan la, man daal maa nga ca jooya rek, dëpp sama loxo rek. Gis nga masque bi yépp rongañ bee ko effacé, Yàlla xam na ko. Waaye yëfi Yàlla moo tax bu ma gisee ay xale di ko def, ma ne leen xamoo leen li ci ne, ma romb leen dem. Tabarkalla. Sayyiduna Muhammad mi ngeen tàntal tey, moom yonent bi, yonent Yàlla Aadama mi nga xamante ni moo jiitu ci zahir. Sanga yi ak si léegi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di leen ziyaar. Waaw waaw, bismillah.
Su ko defee ñu ngi nuyu délégation bi nga xamante ne ñoo dugg si léegi ci njiital Ahmed Sy, macha Allah, muy ku bëgg quartier bi, wax dëgg Yàlla ku ci am.
Képp ku bëgg yonent bi ngay woote ni maa bëgg Sayyiduna Muhammad, am na fukk yoo war a taxaw. Waaye balaa booba damay dem ak yow maam Aadama alayhi salaam, mooy abul anbiya, moom yonent Yàlla Aadama. Mais waxuma la yonent bi, mais xeetu Sayyiduna Muhammad ñun maam Aadama ñee nañu ci ñeenti yëf. Ñeent yooyee Yàlla may ñu tax na maam Aadama bëgg a génn ci doonub yonente, bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad. Kon ñun foor nañu, te li ñu ko may mooy bëgg Sayyiduna Muhammad. Maam Aadama keroog ba ko Yàlla génnee biir àjjana, xam nga lépp ci liggéeyu Iblis la jaaree, moo ca taxaw ba maam Aadama génn biir àjjana. Waaye nag coobare Yàlla moo ngi ci biir, parce que booba Yàlla bëggoon na dogal ni danaa indi fu doy ni àdduna, defal jaam yépp examen, ku atme rek àjjana doon sa place, ku atmewul nekk yaa xam fa nga jëm. Suñu ñëw fii yépp loolu la, moo waral xadaf la xal muminuuna, juróom-ñaar ya Yàlla yi lim ko ne képp ku ci teg tànkam sa àjjana leer na ci saar boobu. Moom la ko tëjee alladina yarisuuna al firdawsa xum fiha xaaliduun, ci la ko Yàlla tëjee. Maam Adama, sëñ Mansour Seck, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay. Muy nit ku baax, mook Mansour Thiam ñuy kenn. Bañ na ba ngañ géey ba muy woy woy wa Mansour Soxo Mansour Jaxo yaa rasulallah, tabarkalla ci seen woy wu neex wa. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di nuyu soxu di soxnay alxaaji Mansour Thiam mi. Li Mansour wax ci moom ñépp dégg nañ ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Sayyiduna Muhammad. Yonent bi dafay wax ni nekk saawir wu xunna watu xaalifu xunna, am ñu ca dugal taaratan. Waaw, yonent bi dafa ne jigéen ñi lépp looy def ci kër gi na nga diisoog ñoom. Waaw, yonent bi nee na nit day diisoog soxnam. Lépp looy def ci sa kër nga diisoo ci sa soxna. Waaye yonent bi nee na boo paree ci diisoo ba nga def li sa xel dal, li dal ci sa xel nga def ko yow, na yëg, waaye del diisoog moom. Benn góorama ko firil Ndar. Góor gi ne benn waay dafa dem ci benn sëriñ di ñaanlu. Sëriñ bi ne ko fii ma toog nii Yàlla defal na ma ni am nga fi ñetti ñaan yoo xamante ni yaa ko moom. Ñaan yi nekk heure bu la neexee nga wax ma, bu ma waxee Yàlla Yàlla defal la ko, mais am nga fi ñetti ñaan. Waa ji ñëw, sëriñ bi ne ko nooy def ak ñetti ñaan yi? Mu ne may ma ma diisoog sama soxna ñëw. Ci ñaan yi ci lan lañ koy dugal? Fekk Yàlla nga ko may soxna soo xamante ni ñaawul waaye këfin na, këfin na. Waaw, mu àgg soxna sa dafa këfin ba kenn xamut lu mu. Mu diisoog moom ne ko Benn sëriñ bu déggoog boroomam moo ma ni Yàlla may na ma ñetti ñaan, li ma koy ñaane rek Yàlla dina ma ko defal ci àdduna. Soxna si ne laa ilaha illallah, ñaan ba day première bi waxal sëriñ bi ni man naa dàq ci jongoma yi. Ba mu diisoog moom, soxna si boppam la njëkk a xëcc, gis nga, ne ko fexeel ma dàq ci jongoma yi. Waaja comme nopp na ko lool, mu àgg ne sëriñ bi dama bëgg sama soxna dàq ci jongoma yi nekk ci dëkk bi yépp. Sëriñ bi ne ko kon benn ñaan dem na, naa wax Yàlla allahuma mu dàq ñépp. Mu wax Yàlla allahuma, soxna sa xëy am ñeent yu kenn amul, njool te koket taxul, xees te xeesal taxul, kawar ga daanu te kenn sofu ko, bët yi rëy te bukkiwu ko. Taaru fa la yem am déet. Soxna sa xëy nekk ne ko ne sama nijaay cuuj day xam lekkam nekk, comme maa fi dàkk léegi nekk du maak yow. Waaw, maak ñi am xaalis lañ, mais du maak yow. Wax dëgg Yàlla ni ma la dàkkee daa ëpp nekk, du maak yow. Waaja mer jàpp ko, mu waaxu wuti ji sëriñ bi ne ko amul dara. Deuxième ñaan bi dóor ko mu gën a ñaaw ñépp. Ñaari ñaan dem na. Mu ne ko na gën a ñaaw ñépp, na mu meloon sax na ko gën a ñaaw. Waaw, mu ne na mu meloon na ko gën a ñaaw. Mu àgg ne sëriñ bi ñaata ñaan laa fi dese? Sëriñ bi ne ko ñaar nga fi dese woon. Mu ne benn bi na gën a ñaaw ñépp, moom sama soxna. Sëriñ bi dóor ñaan wi mu gën a ñaaw ñépp. Waaxuwaat ñëw ci jëkkër ji ne ko ay waay àdduna rek baal ma xàq, maa ngi lay jéggalu, jëlaat ma. Jëkkër ji ne ko xam nga dama laa nopp, ak noo mën a mel dama laa nopp, yàq nga ñaari ñaan te demaguñu fenn. Ah, boo ma bàyyi woon ak sama sago ñaan yi dana tege ci yoon, suñu dund neex. Waaye xoolal li nga ma dugal rek. Mu ne ko comme benn ñaan a fi des nag, sëriñ bi ñaan ko bu mu génn ci sama loxo ba yowmal qiyaam. Xoolal ñetti ñaan yi jeex na te njariñ ñëwagul. Moo tax yonente bi ne saawiru xunna wa tuxaalifu xunna, na ngeen di diisoog jigéen ñi, waaye na ngeen di def li dal seen xel. Maam Aadama ba ko Yàlla génnee biir àjjana, sëñ Mansour, ñeent ñee nañu ko, ñeewee nañu ko moom maam Aadama, xeetu Sayyiduna Muhammad. Ñu ne maam Aadama ban ak ban la? Mu ne ba ca jiitu, anna qabula tawbati kaanat bi makkatal mukarrama. Bu ma waxee bi nekk ne makkatal mukarrama, borom grammaire yi nañu xam ni ismun ma la yansarif la. Waaw, dafa mel ni yura ladayhi dawiyu zikri yuqizu man qad naama fi loodo aw sinduudi lil baaji man daana bil qutbi qutbil awliyaai mumiddihimi fa inna narahu gayra fajfaaji. Ah, fii arfu jarin la, waaye bu duggee ci ismun ma la yansarif du ko mën a soppi. Fal ismu ma yadxuluhu min wa ila aw kaana majruran bi xatta wa ala, misaaluhu zaydun wa xaylun wa ganam wa za wa anta wallazi wa man wa kam. Ah, mu ne maam Adama nee na anna qabula tawbati kaanat bi makkatal mukarrama, waaye wa ummatu Muhammadu rasulillahi yatuubuuna fi kulli makaanin fa yataqabbal allahu tawbatahum. Maam Adama nee na man ak samay njaboot lañu Yàlla mayoon, sëñ Mansour, mooy fu ñu mën a moye Yàlla. Maam Adama nee na du ñu jéggaloo foofa ba Yàlla jéggal ñu. Lañu Yàlla tegoon mooy fu ñu mën a moyee Yàlla dañuy dem ba makkatal mukarraba, ñu ne mëpp ne rëpp suñuy bëtu oom ci kaaba gi, tàllal loxo Yàlla jéggalu ko, Yàlla door ñoo jéggal. Mu ne xeetu sayyiduna Muhammad, mu ne fu ñu mën a moyee Yàlla rek toog jël astaghfirullaha, Yàlla jéggal leen, buuñaa leen. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina.
Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Koo koy xeetu Sayyiduna Muhammad. Yàlla nee na fu ñu moyee Yàlla, gis nga xeet bu njëkk ba, sëñ Mansour, ku ci moyoon Yàlla boo xëyee sa jëx lañ koy bind. Xam nga loolu bu fi amoon ba léegi dana am ñu xalwa, dana am ñu xalwa. Te ku ci sa yëre takkoon sobe, sëñ Mansour, fa sobe sa ne la ñuy dagg. Xeetu yonent bi rekk moo am seen yëre takk sobe, ñu fóotaat ko ñoom ñu solaat. Xeetu Sayyiduna Muhammad rekk ko am. Kon yéen ñi sopp Nabil Moustapha, yéen waa daayira bi, bëgg ngeen ko jara bëgg. Moustapha fa bëggulu rasulillahi. Ku ko bëgg ci sa xol lu doy ni pepp suuf, sa yàpp yaram araam na safara. Lu doy ni pepp suuf laa wax de. Ku ko bëgg rasulillahi ci sa xol, sa yàpp yaram araam na safara. Dafa am benn jigéen ci jamonoy yonent bi.
أحبه وفى بحظ وافر والله إن حبه من أعظم الذخائر.
لا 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 بشرى لخاد من المنى بذا الإله للظاهر وزارنا شر لنا أهلا به من زائر.
يا فوز من أحبه وفى بحظ وافر والله إن حبه من أعظم الذخائر.
لا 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 بشرى لخاد من المنى بذا الإله
صلى الله وسلم
وزارنا سرنا أهلا به من ظاهر.
محمد والله إن حبه والله إن حبه والله إن حبه من أعظم الذخائر.
لا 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 بشرى لخان من المنى إلى الإله ذاهر وزارنا سرنا أهلا به من ظاهري.
Mansour, dafa am jamonoy yonent bi benn jigéen joo xamante ni dafa bëggoon Sayyiduna Muhammad, ba bu xëyee ñett du ko defal jëkkëram ndax seetaani ji yonent bi. Waaw, bu xëyee di ko xellil kafe te du kaf ak moom. Bu añ jotee du ko, dana ko jox ceeb bu sew, du ko jox ceeb bu sew, sewal na ko. Bu reer joxee du ko jox yàpp, yàpp na ko. Ñett du ko defante ak jëkkëram ndax seetaan Sayyiduna Muhammad. Xam nga dafa am ñett yu ñuy gëmee yonent bi: jaa oo bil ayaati, jaa oo min al wajhil Mustafa al muzuni, jaa oo bil xazawaati wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara wali man ajaabu nekk duuna xaylin wala xayrin naylu xayru maraami. Dafa am jaa oo bil ayaati, dafa am ñu dégg ayat alquran yi rasulillahi di ko jàng, ñu tuub ci Sayyiduna Muhammad ndax neexaayu baat bi. Kon ndeke julli imam bi ñuy fal neexaayu baat ci la bokk. Mais anna qabula tawbati kanat bi makkata al mukarrama wa ummatu Muhammadu rasulillahi yatubuuna fi kulli makanin fa yataqabbal allahu tawbatahum. Waaw, soxna si bëgg Sayyiduna Muhammad. Xam nga jaa'oo bil ayaati, ma delluwaat ci jaa'oo bil xazawaati. Dafa am ñu tex a tuub ba jaasi génn ñu door a tuub bil xazawaati. Mais jinne yële ñoo ngi tuubee ci yonent bi ci ayat alquran. Kon jaa'oo bil ayaati moo tax alquran ne wa is sarafna ilayka nafarul min al jinni yastami'uuna alquran fa lamma qadaruhu, am yeneen jinne yuy wax, xaalu ña ca des ne ansitu, cellantu leen. Fa lamma qudiyat wallaw ila qawmihim xaalu ya qawmana inna sami'na kitaaban undila min ba'di Muusa musaddiqan lima bayna yadayya yahdi ila alxaqi wa ila siratil mustaqim. Kon yaa qawmana ajibu daa'iya Allah. Ci la jinne yi tuubee ci Sayyiduna Muhammad, dem ba Sayyidul Haaji Malik Yore leen Maodo dem jox leen Alxaaji Mansour bal xaw mi, Alxaaji Mansour dem jox leen doomam ju tedd ji Sëriñ Babacar Sy Mansour. Kon wa kaana lam yas'ur bil jinni aw nazalat wa isarafna, kon wa isarafna nafarun min al jinni yastami'una al quran fa naala al ilma kal alami. Déggal loolu Maodo lu mu way aaya alquran la.
صرفنا فنال العلم كالعالم.
كان لا يشعرا بالجن أو نال
مولى
صرفنا فنال العلم كالعالم.
صرفنا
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 فنال العلم كالعالم. صرفنا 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 فنال العلم كالعالم.
صرفنا صرفنا
Jërëjëf Sëriñ Mafal, yal na Yàlla fay la. Ba ko ñaareel, maam Adama nee na inni laabisan fa lamma asaytullaha jaalani xuryaanan wa ummatu Muhammadu rasulillahi yaxuusuuna Allaha fa yalbasahumullahu siyaabahum iza faraxu. Maam Adama nee na biir àjjana ba may moy Yàlla maa ngi soloon ay yére ba sama yaram daj. Nee na ba ma moyee Yàlla la Yàlla futti sama yére ma dese yaramu neen. Mu ne fu ma daw biir àjjana rek gis tikkat buy lang ñu bind ca laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi. Nee na garab gu ma jëm garab ga daw, miir bu ma jëm miir ba daw, ma des ak yaramu neen. Maam Adama nee na ñetti xob la ma Yàlla may ma taf ko ci sama yaram mu wër yaram bi. Yàlla ne ma ihbitu minha jamian. Ca foofa la ñu njëkk a tàntalee seen soppe, yéen soppay nabi di sayyiduna Muhammad. Ca biir àjjana ca maam Adama moo njëkk a gàmmul sayyiduna Muhammad. Keroog tikkat gu mu seen rek ñoo ngi ca bind laa ilaaha illallaah toftal ca Muhammadu rasulillahi. Maam Adama ne ki Yàlla jël turam toftale ci turam ba ku leen nar a tekkale soo yeboo bàyyi ka ca des ndax du la jariñ, ku jéggalu ci moom mu jéggal la. Ci la ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyul ummi. Yàlla ne ko jéggal naa la, waaye njéggal ga nekk làndeegul, làndiwul, dama lay wàccee àdduna yow ak ña fa nekk yépp, ñii di jaamu ñii di mooy, ëllëg bu ngeen ñëwee ma réglé pour examen moo tax ma wàccee leen. Keroog nekk maam Adama ba mu wàccee ba noppi Iblis ñu dàkkaale ko parce que Yàlla waxul ihbita du tasniya, dafa ni ihbitu waawu jam u boobu, kon kan ak kan ñoo wàcc? Iblis dafa wàcc, maam Adama wàcc, benn jaan wàcc, jaan boobu moo laaloon Abu Bakrin Siddiq ca biir xuntu wa. Wal maalu lil gaari Abdullahi qaamilahu xul asma xarrat jaddaha min al irami xul xamsata alaafin aw arbaatin aw sittatin ruwiyat min indi baadihimi. Loolu la Seydi Hadj Malick nettali ci xilaasu zahab. Biir xuntu woowu ca la jaan boobu laalee maam Abu Bakrin Siddiq. Jaan boobu bokk na ci ñi wàcc. Iblis ba mu ne cëpp jóge àjjana, ba mu ne cëpp dal ci suuf rek dafa tiit, ndax fa mu jóge dafa tiit ba tuur ndox. Moom Iblis garabu yàmbaa ci la saxee. Maa la ko wax, tuurub ndoxu Iblis moo ko saxal, moo tax mu xaraam. Góor gi Ibrahima Sakho suñu sang bu tedd boobee, yal na Yàlla leeral bàmmeelam, nee na cigarette moom ku koy tux ku mu doon sikk réew la tudd, sikk réew, ñaar yi dinga ko am. Mu ne te itam cigarette ci ñett rek la baaxee, doontu bon na. Baay Saaxu nee na li muy bon bon baax na ci ñett. Waaw, Saaxu nee na tuxkatu cigarette xaj du ko ñime. Kuy tux cigarette xaj da lay seexlu, du la ñime. Mu ne tuxkatu cigarette du gaaw a bijjaaw. Mu ne bi ko ñetteel, tuxkatu cigarette néeg bu mu fanaan sàcc du fa dugg, parce que tuxkat yépp sa fajar la ñuy sëkkat. Ku sàcc dégg ngay sëkkat dina dugg ci kër gi, du sàcc danaa nelawaguñu.
Te gis nga seen sëkkët ak suñuy sëkkët bokkut. Waaw, day am base parce que xam nga lu tax? Xol bi dafa am ay bën-bën. Xolu doomu aadama dafa am ay bën-bën. Saa yooyu tux rek bën-bën yaa ngi fekkante di daggante benn par benn. Bu demee ba daggante ba bën-bën yépp a jotante, doo mën a sëkkët bu baax parce que bën-bën yu sew yooyu ci wàllu médecine moo lay may nga mën a sëkkët mu foor. Mais bu daggantee ba doon ay morso, booy sëkkët du foor, dafa yàq xol. Li tax mu ne la tuxkatu cigarette bu màggatee xaj du ko ñime. Bu demee ba màgget, tànk yi moo dul àttan yaram bi, yet lay doxee. Ku téye yet xaj daw la. Am déet? Tuxkatu cigarette bu màggatee du gaaw a bijjaaw, sëñ Mafal. Xam nga lu tax? Pon bi mooy cuub kawar gi. Na nga seet tuxkat ni tëstan yi di ñuulee, loxo yi ñuul, noonu lay def kawar gi. Tuñ yi ñuul kooku, pon bi moo koy cuub, pon bi. Ah, sëñ Mansour, pon bee koy cuub. Waaw, moo tax lu dul ci ñett yooyu bi maam Aadama ne cëpp wàcc nag di wër xawaa. Ba ko ñaareel, maam Aadama ne ñeenaa xeetu Sayyiduna Muhammad, muy ñun ñëpp ginnaaw suñu bakkan yàlla nañu doon nitu àjjana ci barke Sayyiduna Muhammad, muy ñun.
بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم.
أنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم
ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم. وكلهم من رسول الله ملتمس عرفا من البحر أو رشفا من الديم. وكلهم من رسول الله ملتمس عرفا من البحر أو رشفا من الديم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين
من حرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf Amadou Mbaye Maodo. Lamma daa allahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna la ñu doon xaat akramal umami. Kon faaqa nabiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami. Kooku mooy sayiduna Muhammad. Keroog ba yàlla waxee ni yonent bi moo gën ci mbindeef yi, kuntum xayra ummatin, ci lañ ko doonee ñun. Uxrijat linnaasi, dañ ñoo sett ci biir nit ñi, tegee ñu nene ne yéen a gën sayyiduna Muhammad, yéen a gën ci nit ñi ginnaaw yonent bi. Moo tax ñetti étapes yi yàlla indi ko ci alquran, sang bu tedd bi. Walillahi al izza wali rasulihi, ñun ñoo ci toftalu walil muminin.
Soriwuñu dara. Aadama nee na bi ma solee yére biir àjjana mooy Yàlla, Yàlla dafa futti sama yére. Mu ne te xeetu Sayyiduna Muhammad danga ciy gis ku wéet ak jigéen ju ko lewul, sumbi ko ba yaramam set, mooy Yàlla ba noppi Yàlla may ko sagu mu solaat ay yëram. Mu ne sutura fa la yem. Maam Adama ne gis naa sutura boobu ni ko Yàlla defalee xeetu Sayyiduna Muhammad. Mu ne tax na ma bëgg génn ci yonante dem bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad. Léeg-léeg sax nga jóge ci ba noppi dogaale sa soxna nuyuwanteeg moom tabarkalla te fekk tabarkalla tabarkalla. Yàlla dugal sutura ci diggante bi. Waaw, Yàlla bëri sutura waaye defal ko Sayyiduna Muhammad ak xeetam. Inni laabisan fa lamma asaytullah jaalani uryaanan wa ummatu Muhammadu rasulillah yausuuna Allaha fa yalbasukumullahu siyaabahum iza faraqu. Maam Adama nee na inni asaytullah ba ko ñetteel, farraqa bayni wa bayna imraati wa ummatu Muhammadu rasulillahi yausuuna Allaha wala yufarriquuna baynahum wa bayna azwaajihim. Maam Adama nee na keroog ba ma moyee Yàlla ca biir àjjana, Yàlla def ma tekkale sama diggante ma ak sama soxna, gisatuma ko muy xawaa. Bi ñu wàccee ci suuf daf ma réer, Yàlla pini ma ndax mooy ba ma ko mooy biir àjjana, laal garab ga rek, garab ga rek laa laal. Moo tax bu ñu àggee yowmal qiyaam, bu ñu jubee ci maam Adama lii lay wax ak ñun. Antu li Adama alayhi salaam fa yaatuuna Adama alayhi salaam fa yaquluuna ya Adama anta abu basar xalaxaka allahu bi yadihi wa nafaxa fiika min ruuqihi asfa lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fiihi ala tara ila ma qad balagana inna rabbi qad gadiba yowma gadaba lam yacdab qablahu mislahu wa lam yacdab bacdahu mislahu fa innani naxaani an sajaratin fa asaytuhu nafsi nafsi. Maam Adama garab ga lay fàttaliku rek ne izhabu ilal xayri, jëm leen wuti ji keneen. Bu ñuy wër ba dajek yonent bi ci la affaire bi di réglé wu. Ah, maam Adama ne mais xeetu yonent bi mën nañu mooy Yàlla te Yàlla du leen tekkale seen diggante ak seen soxna. Maam Adama ne ba ko ñeenteel nekk laa leen gën a ñee ñoom xeetu Sayyiduna Muhammad, rawatina alxaaji Mansour Thiam mii di tagg yonent bi, alxaaji Mansour, Sëriñ Amadi, alxaaji Mafal, rawatina yéen ñii ngeen di tagg yonent bi. Ni leen yonent bi ñee du ndànk, yéen ñiy tagg Sayyiduna Muhammad. Te billaahi wallaahi tallaahi xam naa li nekk ci gëñ képp kuy tagg yonent bi te muy dëgg ci yow desewoo bàkkaar.
وأمن ورحمة
Benn rek doy na.
وتقسيم الأنوار من كان عاريا.
محبة يمنى وأمن ورحمة
وتقسيم الأنوار
وتكسو من الأنوار من كان عاريا.
محبة ويمن وأمن ورحمة.
Benn bennal ko nga ne lan?
محبة ويمن.
Lu ñu woor woor xanaa baaraam yi woorul, xanaa def leen ni ñu màggal Sayyiduna.
أنا ku bëgg Yonent bi defal ni mahabbatu yumnun
Bëgg Sayyiduna Muhammad dafa am barke bu ci ne, barke la ak lan?
wa amnun
Wa am nun ak sécurité.
wa rahmatun
Dafa am yërmande bëgg Sayyiduna Muhammad.
wa taksa min anwaari man kaana aariya.
Wa taksu minal anwaari mooy ñiy def ñeent yi ci àdduna: almutaxaabiina fillaahi walmutajaalisiina fillaahi walmutazaawiriina fillaahi walmutabaaziliina fillaahi. Ñoo moom wa taksu minal anwaari man kaana aariya. Ëllëg yowmal qiyaam, yéen ñi bëgg yonent bi ba ngeen tuddee ko daayiratu sopp nabi, Yàlla dana leen solal mbubbu leer yoo xamante ni anbiyaa yi, laxtaab yi, Xutbu yi, nujabaa yi, ñoom ñëpp dañ leen di ñee ndax yëre leer yi ngeen di sol yowmal qiyaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Fa wayla xuraysin is qalla wa wadda.
Fa wayla xuraysin moo ànd ak fa yaa wayqa xawmin jafaw nabiyan bi ardi alifathu dibaabuha wa zibaau.
Fa wayla xuraysin is qalla wa wadda.
Woo naa toroxte waa xuraysin keroog ba ñu dumbooyoo Sayyiduna Muhammad.
Min al-ghurabaa al-ghurri man kaana naa'iya.
Xam nga ku ñu topp di dabu ji pour bëgg laa rey, am ñu lay gàttandu pour bëgg laa roy, rey ak roy sori woo nañu laa wax.
Anta alladi lamma tawassala aadamun.
Xam nga rey ak roy sori woo nañu. Makka dañoo génnee yonant bi bëgg koo dabu ji pour rey ko, Madina di ko gàttandu pour roy ko. Masque bi rek ngay changé, rey nga damm ko muy roy. Ma ne rey ak roy sori woo nañu. Lil fuqaraai muhajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Yàlla ne Jibrilu téyal ma aaya bi foofu ba waa Madina, waa Màkka dugg Madinatu Munawwara, nga door a yeggale aaya ba. Keroog ba ñu duggee ba bennoo di abalante li ñu yore, Yàlla ne Jibrilu dawal cay wallazina tabawwa'u daara wal iman min hablihim yuhibbuna man xaajara ilayhim takat wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa suqa nafsihi fa ulaika humul mufliquun. Waaw, nee naa gars yi yuuxu yooyu maa ko moom, ku ma toppandoo wàccu tànt. Waaw, li nga lekk yëpp di nga ko génnee, dafa am loo xam cëru jàmbur la. Waaw, ah ba ko ñeenteel maam Aadama ne ñeene ñee na ko xeetu Sayyiduna Muhammad, sang bi jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Mooy inni asaytu llaha fil janna faxrajani wa ummatu Muhammadu rasulillahi nag yausuuna llaha xaarijal janna fa yadxuluunaha iza taabu. Xeetu yonent bi kenn du ñoom. Maam Aadama ne maa leen ñee ca biir àjjana laa moyee Yàlla, man maam Aadama Yàlla génnee ma ci biti. Xeetu nabi ci biti la ñuy moyee, Yàlla dugal leen ci biir. Sa waajee ko waral Sayyiduna Muhammad. Ñeent yooyu ma jiital, ma indil la ñeent yi ma waxoon sànq, muy almutazawiruuna fillaahi, bu la neexee almutazawirina fillaahi, ña nga xamante ni ba ñuy nekk àdduna bu ñuy ziyaarante yàllay kese tax. Amady Mbay bu jógee seeti ji Mansour Thiam, yàllay kese tax. Sëriñ Mansour bu jógee seeti ji Amady Mbay, yàllay kese tax. Almutazawiruuna fillaahi dañuy ziyaarante ci subhanahu wa taala ngir bëggante ak soppante, mais intérêt taxul. Bu ñu demee ba ziyaarante, Mansour bëgg a yeewee ko dem, Amady Mbay génnee dara ci poosam ne Mansour paase ko. Wal mutabaziluuna fillaahi, ba mu ko koy jox yàllay kese tax. Yàlla nee na ñooñu maa ngi leen di bàyyi xel. Waaye yemu ca bu ñu toogee jotaay yu ne mel, wal mutajaalisuuna fillaahi, toogaale bi yàllay kese ko lal. Toogaay bi yaakaar naa Yàllaa ko lal, dara raxu ci lu dul yàllay kese. Ba ko ñeenteel nag mooy turu daayira bi, almutaxaabiina fillaahi aw almutaxaabuuna fillaahi, bëggante rek te Yàlla tax. Xam nga turu daayira dafa doy waar, noonu la daayira bi tudd de, ah sopp nabi. Xam nga boo soppee nabi, ki sopp nabi ni yow, lu ko metti yaa ko ko teg, li nga soppee nabi matagul. Waaw, sopp nabi ba noppi, ki sopp nabi ni yow, lu ko metti yaa ko ko teg, ni nga soppee nabi kenn xamu ko, soppeegoo, parce que ku sopp da ngay soppeeku. Waaw, ku sopp da ngay soppeeku. Xanaa xamuloo ni dama koy wax nit ñi di ree, sëñ Mansour, mbëggeel bii ñuy wax nii amul. Li ngeen di nobaate nobaate mbëggeel moo amul. Wallahi kenn gisul alquran fu Yàlla waxee ni mbëggeel am na ci diggante góor ak jigéen. Kenn gisul fu ko Yàlla waxee ci alquran, min ibtidaa il Baqara ila intihaa naas, amu fa. Ba Yàlla tuddee baatu mbëggeel, cëralewu ko kenn ku dul bàyyi Fatimatu bintu rasulillahi ma ca rawdam bu tedd ba. Xul in kuntum tuhibbuna allah Nabi dugg diggante Yàlla ak jaam yi ne fattabi'uni. Yàlla li mu indi ci diggante góor ak jigéen ci alquran mooy cofeel. Mawadda la Yàlla indi, wa jaala baynahuma mawadda wa rahma. Mawadda li tax baatu cofeel doon cofeel nekk, boo koy firi faaw olofal bi nga firee ko ci luy cofeel. Bu dul mbëggeel ci kenn nga yem, sëñ Mansour, man ci kenn lay yem, sëñ Mansour ci kenn lay yem, Amadou Mbaye ci kenn lay yem, ñeneen ñi ci des ñépp ci kenn la ñu yem. Li mu doon cofeel moo tax ñu mën a wut ñeenti femme, parce que da ngay cof aawa, cof ñaareel, cof ñeenteel, muy cofeel. Kenn rek ngay bëgg. Moo tax Yàlla indi baatu cofeel. Kenn ku ci nekk da nga ko cof ci xolom, cof ñaareel ci xolom, cof ñetteel ci xolom, cof ñetteel. Waaw, ñu tuddee ko 10 000 francs. Benn 1 4 0 borom kër gi ak ñi quatre femmes yi. Waaw, mooy àddanaan 10 000, 10 000 francs mooy borom kër gi ak quatre femmes yi. 4 0 la am. Ah, day dàqu. Ah, borom ñeent moo joxe 10 000 yi. Borom ñeent yi ci des nañ ñëw kon, wala néew na ci tànt bi. Bu fi bari woon mu neex de, borom ñeent yi.
Borom benn yi 10 francs la ñuy joxe.
Ñi am benn, maa ngi wax li may wax. Ku yeboo ku am 40 ans jublu ci wut ñaareel. Wallahi man maa ngi ci de. Déedéet, amaguma, benn laa am. Waaw, ñoo bokk ka benn équipe la, ñooy julli suba. Sëñ Mansour, Seydi Hadji Malick def ko way ci xilaasu zahab, quatre femmes. Waaw, sëñ Mansour, gisoo ko ci xilaas? Maodo dafa ni innal xidaawu, naka sa buumub xol, sa bantub xol, ah, ala mahbubi hinna, ci ki nga nopp ci jigéen ñi, xarajat, jox ko ko muy sa aawa zido.
لا محمودكم خرجت.
Benn rek baax na, waaw.
زيدو wa زيدو دون ما
Sëñ Mansour, déggal, innal xidaawu, naka sa buumu xale yi xol, ala mahbubi hinna, ci ki nga nopp ci jigéen ñi, xarajat, jox ko ko muy sa aawa. Zido, dollil ñaareel, fa zido, nga dolli ñetteel, wa zido, nga dolli ñeenteel, duuna maa sa ami, ku daw dem nga xëcc keneen. Duuna maa sa ami du fiq. Waaye la daloon góor ga ba mu la dal de, sëñ Mansour. Góor ga daa am quatre femmes, ñeenteel ga la gën a nopp. Yàlla dogal mu gis ku gën a luqi bëtam. Booba bantale daan na am. Góor ga ne day bantale, dàq kenn, xëcc kooku, ndax kooku moo ngi koy bëgg rey te amul droit am juróom. Waaye góor gi teg quatre femmes yi, saa yu sànnee bant bi rek ci ñeenteel bi lay dal, te moom la gën a nopp ci ñi fi ne. Moom Yàlla nattoo ko rek, bant bi saa yu ko sànnee mu dal ci ñeenteel bi. Mu dem ba ci yàgg, ñeenteel bi gis boppam ne moo nijaay, bàyyi ma ma yeewee ko dem, sànq ba léegi bant bi ci man lay dal. Mu ne déedéet, ci ñun lay dal. Bant bi ci ñun la dal. Xeetu yonent bi ci biti la ñuy moyee Yàlla, Yàlla dugal leen ci biir. Ma fëkk cëppeelu ko maf ñandu. Alaamatu istiqaama, sëñ Mansour, alaamatu istiqaama. Ku bëgg a jub, tege ci yoon wa, àgg ci Yàlla, ba nga àgg ci Sayyiduna Muhammad mu xëcc sa loxo, faaw nga def fukk ci àdduna. Ibrahima Adhami yu moo ko nettali. Waa marché Busra ñoo ko ko laaj, ñu ne ko munzu dahru nad'u laha falam yustajabu du'aana, maa baaluuna, lan moo ñu dal, maa baaluuna? Mu ne maatat qulubukum ala asrata asyain. Mu ne seen xol yi fukki yëfa ko rey, fekk fukk yooyu génnul ci xol yi du ngeen mën a bëgg yonent bi.
Ah, heure bi dafa jot de. Waaw, bismillah, bismillah. Bu ñu paree rek teg ci li ñuy teg, incha Allah. Bismillah.
Yeeweeguñ kenn nag, dëgg Yàlla, yéen weeguñ kenn.